Naam, waaw, xala suufi yi war na suufi yu tarkul laay bi bàyyi po wa sha'nuhu te mbiram al isaaru mooy ëffale ga laa fil qura bi waaye du ci xeeti jaamu Yàlla yi. Wax boobu daa mel sëñ bi da ko nettali, mooy nitu Yàlla mbaa kuy jéem a doon nitu Yàlla day sori lépp lu amul tuyaaba, rawante na nag po ak lu xeetoog po. Te it nag li ñuy wax al isaar ëffale mooy lépp loo xam ne aajowoo na ko bàyyee ko keneen wacc boppam. Nitu Yàlla ki mbaa ki jéem a doon nitu Yàlla lépp lu dul xeetu jaamu Yàlla rek mën na koo bàyyee ñëpp, waaye nag lépp lu jëm ci jaamu Yàlla ak lu tax gën a jege Yàlla moom du ko nangoo bàyyee kenn. Wattaqu ragal leen allah Yàlla wa yuallimukum te kon leen xamal allahu Yàlla. Xul nee leen in kuntum dem nekk ngeen tuhibbuuna di sopp allah Yàlla fattabi'uuni topp leen ma yuhbibkum kon dal leen di sopp allahu Yàlla. Mu ne suñ boroom nee na ci Alxuraan soo bëggee Yàlla xamal la xam-xam ba nga xam ne moo koy jagleel ña ko soob, dangay sax ci ragal Yàlla. Boo ragalee Yàlla te sax ci ragal ga bañ caa rax dara rek, Yàlla dal ci sa xol ba la xamal sax loo xam ne xam-xamu boppam la bu muy cërale ña ko soob nde du lu ñuy amee ci geneen wet. Mu ne Yàlla ne yonante bi nee leen su ngeen soppee Yàlla day da ngeen may topp man mi nga xam ne man la Yàlla yónni. Bu ngeen ma toppee rek Yàlla dal leen di sopp. Kon topp yonante bi tegtal la ci sopp Yàlla mi ko yónni, te ku ko topp nag Yàlla dal lay sopp. Xaala sëñ bi ne kullu insaan képp nit taajirun aji yaxantu la fii xaqaidihi ci ay pas-pasam wa aqwaalihi ak ay waxam wa afxaalihi ak ay jëfam wa axlaaqihi ak i jikkoom. Wa qad xasiroo te perte na ñoom nit ñépp illa allazina ndare ña nga xam ne amanu gëm nañu wa amiloo te ñu jëf as-saalihaati jëf yiw ya wa tawaasaw te ñi dénkante bil xaq ci dëgg wa tawaasaw te ñi dénkante bi sabri ci muñ xasaba tarattubi maqaamaati ahlil imaani ci kem toftaloog maqaamay ñoñ imaan wal islaam wal ihsaan wa dawaami ak sax ga alayha ci ñoom. Mu ne sëñ bi nee na woon nit ku ne day war ne seet bu baax na mu def ci wàllu pas-pas ak wax ak jëf ak jikko yéene, ndax kat nit daraam neenut. Benn mi ngi nekk ci yoonu am tono ak texe ëllëg, mbaa mi ngi nekk ci yoonu texee di ak perte ëllëg. Day mel ni daal nit ku ne ci wàllu pas-pas, ci wàllu wax, ci wàllu jëf, ci wàllu yéene, ci wàllu jikko day yaxantu bëgg tono, mooy li ñuy wax bénéfice. Mën naa am nag mu am tono, mën naa am itam mu perte. Ñooy am tono nag mooy ñi nga xam ne ñoo boole al iman, al islam, al ihsaan te sax ca faaw tey dénkoonte sax ci dëgg ak sax ci muñ. Ñu bokk te ñi rek perte nañu. Ñii nag ñoom ñooy am tono faaw, ñooy am texe faaw. Mën nañoo ëppante daraja nag, ndax ndegam al iman, al islam, al ihsaan lu ci nekk day lu yaatoo yaatu te nit ñi ëppante ci ay daraja ak nuñ cay doxe. Mu ne kon kenn ku ne rek Na mbiram toll noona la darajaam toll. Wa min kalaamihi bokk na ci waxi sëriñ bi nafaana allahu bi an Yàlla doolee jariñ ci moom. Man ittaxasa ku jàpp inna inna wa innama ak innama fala yuhaadi du noonoon teeg musliman benn julit. Inna ji mooy inna shaytaana naka seytaane xaduwun noon la lakum ñeel leen. Innama ji mooy innamal mu'minuuna naka way gëm ña ixwatun ay mbokk lañu. Kullu sharrin wépp ay yatawajjahu dana jublu illa sheytaane jëm ci seytaane. Wa kullu xeyrin wépp yiw yatawajjahu dana jublu ilal muslimi jëm ci ab julit. Ne sëñ bi nee na woon ku jàpp inna ak innama doo noonu benn julit. Inna ji mooy bi Yàlla ne seytaane day mooy seen noon. Innama ji mooy bi Yàlla ne ñi gëm Yàlla ay bokk lañu. Sëñ bi ne kon boo jàppee yaari wax yii def seytaane rekk muy sab noon, te nag képp gëm Yàlla nga jàppee ko sa mbokk, di ko bëggal la nga bëggal sa bopp, di ko bañal la nga bañal sa bopp. Kon dane doo tala noonoonteeg benn jullit. Moom ci boppam sax waxoon na ci tazawudu shubbaan ne fala tuaadoo man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaha illa allaahu. Bu leen noonu kenn koo xam ne dégg ngeen muy wax ci làmmiñam laa ilaha illa allaahu. Mu ne nag seytaane moom léppam ay la, te ay wu ne ci moom lay soqi koo. Ku gëm Yàlla nag moom te dëggu ca gëm ga léppam yiw lay doon. Kon nag boo noonoo seytaane rek noonu nga lépp luy ay ak fa ay di bàyyi ko. Soo jàppee sa mbokkum jullit ngir Yàlla itam jàpp nga wépp yiw. Wa qawluhu waxam ja ne asha'nu mbir ma fii dikrillaahi nekk na tudd Yàlla taala. Suma xaal topp mu ne fadkurooni dee leen ma tudd ak a fàttaliku, azkurkum ma leen di tudd ak a fàttaliku. Ak bi Yàlla ne wala takun bul nekk minal gaafiliina di bokk ci way sàggan ña. Ak bi Yàlla ne wala tuti' bul topp man koo xam ne aghfal naa sàggan loo nanu sàgganal nanu xalbahu xolam an dikrina walis sunu alquran ji mbaa walis sunu tudd. Ak wa man a'rada ku dëddu an dikri walis sama tudd mbaa sama alquran ji fa inna lahu naka ñeel na ko ma'ishatan dundu donkan bu xat. Fa qaala sëñ bi ne nafaxana allahu bi haadihi yii kulluha mboole seen talwihaatun ay junj rek lañu. Wa tasrihu xëppatiga fi xawlihi wa man yaashu ku dëddu an dikri rahmaani walis tudduk aj yërëme ji mba alquraani Yàlla ji nu qayyid kon nu dogal laxoo ñeel ko shaytaanan saytaane fa huwa moom xarin aju lëngoo la laxoo ñeel ko. Wa qawluhu addaakirullahi aju tudd Yàlla xindal xaafiliina fa way sàggan ña kat saabiti mi ngi mel ne aji sax ja xindal faariina fa way daw ña ca xare ba. Ne sëñ bi doon na wax di bàyyi xel Yàlla foo toll di ko tudd ko fàttaliku ñi mu amee njariñ nga xam ne mooy lépp. Safaan ba it mooy di fàtte Yàlla di sàggan ci tudd ko mooy indi yépp ay. Li sëñ bi doon na ci waxtaan daldi ne am na fu Yàlla ne dee leen ma tudd ko fàttaliku ma leen di tudd ko fàttaliku. Yàlla moom du fàtte kenn, waaye nag day def boo ko fàttee mu jëflante yow jëflante ku la fàtte. Mu ne am na fu Yàlla wax yonent bi ne ko bul bokk ci way sàggan ña. Te la jiitu loolu mooy wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duunal jahri min al qawli bil xuduwi wal asal. Kon da ko njëkk a digal Muy tudd boroomam di ko fàttaliku saa yu nekk ci toroxloo ko mokk mokklu, ne ko nag da nga moytoo bokk ci way sàggan ña. Suñ bi ne am na fu Yàlla ne yonente bi kii nu woon gannaaw sàggane sunu wàll, lu fekk ko ca loola jëmale ko ci càggante rek, xolam du nu fàttaliku, du geer sunu alxuraan ji, da nga moytoo topp kooku mbaa ku ko nuru. Mu ne am na feneen fu Yàlla ne ku fàtte sama alxuraan ji, ku ma fàtte fàtte saa mbir, ma boole laak dund bu xataxat, dund bu naqaree naqari. Sëñ bi daa wax li ba noppi daldi ne yii yëpp kat daa mel ne xeeti junj rek la, waaye du xëppati. Xëppati ga dëgg-dëgg mooy bam ne ku wan gannaaw alquran ak tudd ma man Yàlla, ma boole laak seytaane soo xam ne day ànd ak yow, lëngoog yow, du la bàyyi mukk. Te nag seytaane ku mu lëngool te du la bàyyi moom, fam la jëme mooy safaan ba. Mu dellu fàttalee lii mooy ku nekk fi ñu sàggan ci tudd Yàlla, moom nag mu farlu ci tudd Yàlla ak bàyyi ko xel. Day mel ne ku ànd nag ay nit ñuy jihaad ci yoonu Yàlla, nit ña daw, moom nag mu bañ a daw, sax rekk ca jihaad ja te Yàlla tax. Wa qawluhu idaa ra'ayta boo gisee saalihan aji yiw fantafi na nga jariñoo bihi ci moom. Wa idaa ra'ayta boo gisee faasidan aji yàqu fantafi na nga jariñoo bihi ci moom. Fa idaa aradta boo bëggee daalika loolee fanzur seetal ilal lazi jëm ci la nga xam ne saluha yiwee na bihi ci moom, maanaam baaxe na bihi ci moom, as-saalihu aji baax ja. Mu ne sëñ bi nee na woon boo gisee ku baax fexeel ba jariñu ci moom, boo gisee itam ku bon ku yàqu fexeel ba jariñu ci moom. Mu ne loola mooy boo gisee ku baax dangay xool la mu baaxe nga fas yéene roy ci moom, daldi mel na mu mel, am lu baax loolee. Ndax nit ci boppam rek mooy ñàkk yitte, waaye lu baax moom ku ko yóotu rek te delluwoo gannaaw, Yàlla mën naa def nga jot ca. Kon boo gisee ku baax da ngay njëkk a xam la ko tax a baax, nga fas yéene loolee nekk ci yow. Ku bon ku yàqu ko it mu ne na nga jariñ ci moom. Jariñu ga ne mooy nga xool ba xam la ko tax a bon, la ko tax a yàqu. Bu loolu nekkee ci yow nga fexe mu daal deñ ba set wecc, te nga fexe nag lu yàgg-yàgg du la laalati. Bu fekkee nag itam loolu farul nekk ci yow, nga sant Yàlla te nag fexe ba lu yàgg-yàgg doo ko jege. Bu aydan fi majlisihi yawmal ahad xaashira Sha'ban al mukarram xaama bamsas qawluhu nafaxana allahu bi man ña nga xam ne yul xaw na def na taseeg ñoom fi tariixi ci yoon wa arbaxatun ñeent lañu. Xaalimun aji xam, xaalima juj xam na ne annahu naka moom xaalimun aji xam la. Fa daalika kookee yuraafaqu def na àndanteeg moom bi taawuni ci dimbalante, in kaana dem nekk na musaawiyan di aji yemoo fil xilmi ci xam-xam, wa bil ittibaaxi ak ci ak topp, in kaana bu nekkee duunan di ku yées kooka. Wa aalimun ak aji xam yazunnu kook day jort ne annahu naka moom jaahilun aji réer la. Fa daalika kookee yuraafaqu def na àndanteeg moom bitam bii ci ak yee. Wa jaahilun ak aji réer yuqinu Kook dana wóolu bi annahu ci naka moom jaahilun aji réer la, jaahilun. Fa dalika kookee yuraafaqu def na àndanteeg moom bi taalimi ci xamal. Wa jaahilun ak aji réer yaa taqidu kook day fas ne annahu naka moom aalimun aji xam la. Fa dalika kookee yu faaraqu def na teqalikoog moom wala yuraafaqu te deful àndanteeg moom. Mu ne am na bisu dibéer boo xam daa tolloo nag 10 fan ci weeru baraxlu ci atum bam sas moomu. Sëñ bi ne ñi ngeen di taseel ci yoon wi ñeent lañu. Koo xam ne moom daa xam te wóor ko ne itam xam na, kooku boo ko gisee fexeel ba ànd ak moom. Bu fekkee ne yéen a yemoo rek ci wàllu xam, ngeen dimbalante ci lu baax ak sori safaan ba. Su fekkee nag moo la féete kaw ca xam nga, na nga nangoo topp ci moom ndax nga jaruñu ci moom. Muy kenn. Ñaar li mooy nga taseeg koo xam ne xam na waaye xamul ne xam na, kooku daa xamul boppam, te ñàkk xam sa bopp dana waral lu bare bare. Da nga koy xamal boppam ba mu xam ne moom mii kat ku xam la te war naa sàmmoonteeg taxawaayu ku xam te moytu ñi xamut yóbbaale ko. Ñetteel ba nag mooy koo xam ne dafa réer, xamut waaye wóor na ko ne itam daa réer. Ba tey nee na kooku jëfewut àndal, da ngay ànd ak moom ci xamal ko rek, ndegam moom xamut te xam na ne xamut, xamal ko day yomb ndax da koy nangu. Ki ci mujj nag mooy ki nga xam ne xamut waaye daa defee ne moo fi gën a xam, kooku moom nee na say boo rek daal di séddoog moom yóbbal, mu dem nga dem, boo ko deful rek mu yàqu yàqaale la, sànku sànkaale la. Wa qawluhu radiyallahu anhu assalaamatu mucc kulluha léppam fii niyatil xayri nekk na ci yéene aw yiw, wa qawlihi akuk waxam, wa fi'lihi akuk defam. Fa man nawaa ku yéene xayran yiw, aw qaalahu wala mu wax ko, aw fa'alahu wala mu def ko, li axiihi ñeel mbokkam alxayri may aji baax, mooy ma amee yiw, fa innahu naka moom yu wajjahu def na jubale ilayhi jëm ci moom mislu zalika kem loolee, waaye naa laani dañuy bokk am alxayra yiwa maxan boole seen. Wa man nawaa ku yéene aw qaala wala mu wax, aw faxala wala mu def charan ay li xayrin ñeel ku baax, li xayrin, fa inna charra naka aywa yarjaxu day dellu ilayhi jëm ci moom, li annahu ngir naka moom laa yajidu du am madxalan benn bunt, wala mustaqarran du caageenu saxukaay fil xayri ci aji baax joojee. Wa man wajjaha ku jubale xayran aw yiw ilaa musiin jëm ci aji ñaawal, fa innal xayra naka yiw wa yarjaxu day dellu ilayhi jëm ci moom, li annahu ngir naka moom laa yajidu du am madxalan benn bunt, wala maqarran du caageenub saxukaay fil musii ci aji ñaawal ja. Fa inna waa ndeem yéene nag musiun aji ñaawal li musiin ñeel aji ñaawal charan ay, aw qaalahu wala mu wax ko, aw faalahu wala mu def ko, fa inna charra naka ay wa yusibuhuma dina leen jot ñoom ñaar ñëpp ma xan boole seen, li anna lahu ngir naka ñeel na ko moom ay wa madxalan bunt wa maqarran ak saxukaay fii kulli waahidin ci kenn ku ne minhuma ci ñoom ñaar. Fa xaraate mu jàng in ahsantum bu ngeen rafetalee, ahsantum rafetal ngeen rek li anfusikum ñeel seen bopp, wa in asatum bu ngeen ñaawalee it falaxaa ñaawal ga day dellu ci seeni bopp. Mu ne sëñ bi nee na woon ku bëgg a mucc faaw day sax ci di yéene lu baax, di ko wax, di ko def rek te bàyyi. Mu ne nag boo yéenee lu baax Waaju baax Yàlla da leen di boole yéen ñaar ñëpp, defal leen yiw, defal leen lu baax, ndax kenn ku ne mu yow ak moom da ngeen a bokk di xeeñtu lu baax, nga yéene ko lu baax moom kookee ngir Yàlla nag, Yàlla far leen defal yéen ñaar ñëpp ngeen am lu baax. Mu ne nag na nga moytoo fekk ku baax nga di ko yéene aw ay, ndax ku baax ka ay wi nga koy yéene mbaa nga di ko jëmale ci moom, bu agsee ci moom du am bunt bu mu jaar ci moom ba jàll. Ndegam nag li ngay jëmale ci moom ci ay amul fu mu jaar ci moom ba jàll, faaw rek ay wa ci yow lay dellu si. Mu ne kon saa yoo yéenee aw ay mbaa nga waxu ay mbaa nga jëfu ay jëmale ko ci koo xam ne ak baax rek a nekk ci moom, yéene jaag wax jaag jëf ji yépp ci yow lay dellu si, ndax du am bunt bu mu jaar ba àgg ca ku baax kookee. Boo fekkee nag ku bon yow nga yéene ko lu baax, lu baax loolee ci yow rek lay dellu si, ndax ndegam moom kooka ku bon la, lu baax li nga ko yéene mbaa nga wax ko mbaa nga jëf ko jëme ko ci moom, doo am bunt bu mu jaar ci moom ba jàll, kon faaw loolee ci yow rek lay ñëwaat. Mu ne nag ku baaxut bu yéenee ku baaxul ni moom aw ay, mbaa mu wax aw ay jëmale ca moom, mbaa mu jëf aw ay jëmale ci moom, ñoom ñëpp ñooy bokk amu ay, ndax kenn ku ci ne aywa day am bunt bum jaar ba jaar ba jaar ba jaar ba jaar ba jaar ba.